Amari Ngoone Aram Mbaay di ñaax joor di ñaax.
Lan moo la manqué si Daba Boye instant yi?
Daba Boye nag moom, Daba nag moom, man Ria, su ma la nee man denc naa suma yaay ci suuf, mais su ma la nee ñaari nit gi nii ba léegi ne damay jékki-jékki yaakaar ne ñu ngi ci dund gi ba léegi, mais ma jékki-jékki xam ne génn nañu àdduna, mu ngi xam ne moo di Daba Boye. Dem bu diis ci man la.
Bu bettee.
Bu bettee ci koo xam ne ci biñ la koy tàggee 3 jours avant wala 4 jours avant déggante nga ak moom. Ci même semaine bi def nga ak moom émission, ngeen waxtaan ba tàggatoo ci kaf ree, nga dem mu dem mu wootante ak yow téléphone, waxante ak yow karab karab jàppal bàyyil, nga xëy ñu tàggee la ko. Non, loolu.
Donc foo munti taxaw mu nekk da yàgg ngeen fa taxaw, lii wam ngay gis quoi.
Anytime studio bi ma nekk sax, damay ni ngay waxee nii sax, maa ngi xalaat dernière émission ñu ngi ko defee fii studio bi ñu toog. Donc lu ma marqué la, marqué la, di ñaan suñu borom xaare ko ci aljana yi gën yaa kawe ci mbaaxu Yàlla ngir man dem. Waaw, yàlla na ko Yàlla xaare aljana ci aljana yi gën yaa kawe. Yàlla xam na ni Daba manqué na ma man.
Amari Ngoone Aram Mbaay di ñaax joor di ñaax.